Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jiital si nuyoo bi Sëriñ Alxasan Seck, xalifa général bu Tidiane bu Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Di nuyu imaamu ratib bu Thiénaba, Sëriñ Seexu Amadou, ak imaam yi mu ko bokk lépp, ak chef de village ak chef de quartier yi mu ko bokk lépp, macha Allah. Tey ñu ngi fii si dalal bi ànd ak monsieur le maire de la commune de Thiénaba, macha Allah. Ñu ànd ak moom fii si dalal bi. Tey jii mu nekk di ñëw ut si ay teraanga fii si dalal bi, macha Allah. Ñu ànd ak suñu mbokk Serigne Mamor, ñu fekk ko moom tamit mu ànd ak monsieur le maire. Tey jii, Serigne Mamor, xéewal bii nga xam ni monsieur le maire mu ngi koy def si askan bi, ban contentement nga si am?
Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu xalif général de Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd ànd ak wér, di ziare mbooleem kilifa yi diine yëpp, macha Allah, di ziar suñu mbokk yi nga xam ne tey jii nii ña nga ca baytilaal aram di Makkatul Mukarrama, xam ne jullit bu nekk bëgg na faa dem. Waaye tamit di ñaanal tamit suñu mbokk yi nga xam ne tey jii fi ñu toll nii jóge guñu Médine, ña nga ca Médine, matu Médinatu Munawwara, ca barab ba nga xam ne fa la ñëpp bëgg rek, muy barab bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen ñaanal Yàlla dafa leen jàmm, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ñu leen ziar ñoom ñëpp. Sëñ Talla Niass, yaakaar naa ni tey bis bi ñu taxaw nii, fi ñu taxaw nii tey ji ci daral gi nga xam ne mooy daralu Thiénaba gi, yaakaar naa ni nekkul ni mooy suñu premier taxaw ñu taxaw fi. Waaye nag ki taxaw ñu taxaw fi nag ànd ak moom muy monsieur le maire Talla Diagne, yaakaar naa ni wax ci moom yomb na, ndax koo xamante ni ni ma ko waxee woon keroog ci kanam Baye Cheikhou Thiénaba rek, koo xamante ni yaakaar naa ni yàgg naa jëf teraanga te nekkul ab maire. Su demee ba mu nekk ab maire, yaakaar naa lépp lu mu daan def da ko daan yokk. Tabaski nag dafa ñëwati nag, tabaski ñëwati na, ñu ñaan Yàlla suñu borom bi may ñu fekk ko ñun ñëpp tal ko, te lépp lu ci waay soxla rek ca yéene ba nga ca am rek ak la nga ca soxla, suñu borom mottali la ko, nga mën ko def te ñu fekk ko te tal ko, te Yàlla wàcc jàmm ci réew mi bañ mën a tabaski ci jàmm ak salaam. Ñu nekk fi ci daralu Thiénaba gi ànd ak monsieur le maire Talla Diagne ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp, ñu mel ni premier adjoint maire ak troisième adjoint Serigne Gora Diagne, ànd ak ñi mu ko bokkal ñëpp ak waa daral gi yëpp. Di nuyu waa daral gi, di leen ñaanal Yàlla lépp lu fi waaye yor ci ab gàtt di ko jaay rek, yal na Yàlla jaayal la ko ba mu jar. Di am kontaan ak mbégte, monsieur le maire Talla Diagne ñëwati na fii ci daral gi, jënd fi xar yu bari lool. Waaye li ci gën a yéeme, xar mu ndaw sax boo ko wañee danaa la mii du ma ko jënd, ndax ki ma ko jox kilifa la. Xar mi gën a néew lu mu ko jënd daal, li mu gën a néew li mu jënd am xar mooy xar moo xamante ni da koo jëndee 40,000 wala 45,000, 40,000, 45,000, jëm 50,000, jëm 300, jëm 400 ba 500. Xar yooyu la maire Talla Diagne ñëw fi di ko jënd, di ko joxe nag. Ñi ngi koy jox ñëpp nag mu nekk ñoo xam ne askan wi la, mbokk yi, taalibe yi, xarit yi, wëllëre yi, am di jàmm yi. Di ko ñaanal Yàlla rek lépp loo xam ne mën na ko ren, la ma ko waxee woon daaw rek, bu déwénee tamit yal nañ ko fekkee tal ko mu mat lu ko ëpp te lépp mu ànd ak jàmm. Wax dëgg Yàlla di ko jaajëfal nag bu baax a baax a baax a baax. Man damay wax toujours ni man nit bu dee def lu baax, man damay sawar ci ànd ak moom, ndax mag benn góor gu baax gu ñuy wax Sëriñ Njàmme gi danaan wax ni def lu baax am lu baax, bàyyi kenn andiw ko file ko ñëpp fekk. Képp ku def lu baax rek da ngay am lu baax. Def lu baax nag moom kenn du ko fay, Yàllaa koy fayal boppam. Kon monsieur le maire dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom bi gën koo jàppale bu baax a baax a baax, gën koo taxawu, te képp koo xam jox jël na am xar tamit jox la ko, yàlla na nga ko muurloo. Sànq nag am na koo xam ne dégg naa ko sànq nag mu daal di tudd turam ni da koy wutal xar, te loolu bu ci kanamee dina feeñ, te loolu yaakaar naa ne su feeñee Thiénaba gépp dinañ ci kontaan. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla gën koo taxaw, gën ko ko manloo. Ragal naa ni su fekkoon ni tey jii nii dooleem mën na ko wala wërsëgam gën na ko man, yaakaar naa ni ay camion xar lay wàcc fii di ko joxe. Kon moom ñi ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu teew ko at yu bari yu ànd ak jàmm. Wax dëgg Yàlla daal, mbégte mënut bu passé mbégte, ndax lu mel ni bisu tabaski, yaakaar naa ni ku la bett jox la am xar, yaakaar naa ni kooku, yaakaar naa ni lépp loo ko doon ñaanal ci lu baax wala nga yéene woon ko ci lu baax, da ngay am lu kopp. Kon ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo taxawu, Yàlla gën koo jàppale bu baax a baax a baax baax, ba lu man ren daal bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, yal na Yàlla boole jàmm ak sutura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Macha Allah, Serigne Mamor, si kàddu yi am solo yooyu. Bala ngaa demaat rek, yaakaar naa ni doo amul lenn loo fàtte, nga sant gërëm, du ko defee incha Allah ñu demaat si yeneen jotaay.
Xanaa Talla di wax rek ni li ñu war a wax lépp sax mun ñu ko wax, dañ koy tënk rek.
Ndax xar yi muy joxe nii, yaakaar naa ni fan yi gàtt rek, ku ne gis nañu ci kanamu Baye Cheikhou Thiénaba. Monsieur le maire Talla Diagne dem jox ko xar moo xam ne nii ñu ko yóbboon ñëpp xam nañ ni xar mu mel noonu mosut a dugg kër Cheikhou Thiénaba. Waaye nag macha Allah, Cheikhou Thiénaba bu mos a jox xar tamit nag xolam sedd na, ndax teraanga ji mu ko jët day rëy lool te mat sëkk teraanga. Di wax rek ni wax dëgg Yàlla, Thiénaba, wax dëgg Yàlla, lii moom yokkute la, ndax bu njëkk dañ daan def bu ñuy jënd xar, ñun ñëpp dañ daan def ay croisement Ngoundiane, ñi jël aw yoonu Touba Toul. Waaye léegi daal lu fay soxla rek daanaka mën naa ne ndaw ñi nga xamante ni ñoo ne ci biir dëkk bi, ñoom ñoo yar ay xar yoo xam ni xar yi jekk lañ, yoo xam ni xar yu neex a jëfandikoo lañ, di ko génne ci dëkk bi. Loolu tamit wax dëgg Yàlla, maire mi ne mi ngi ciy encouragé ñi nga xamante ni nii ñoo yar xar yi, ndax lii tamit wax dëgg Yàlla bu yàggee yaakaar naa ni faw mu leen daral gu mag goo xamante ni nii, wax moo tax Tabaski, mais du nekkul Tabaski sax, dañuy wut bis boo xamante ni sax chaque bis boobu ñu ne kat Thiénaba am na marché, te loolu yaakaar naa tamit bokk na ci li doxal ab dëkk. Am na tamit ko xam ne wax dëgg Yàlla suñ ko tuddee ñëpp dinañ xam ni kooku xaram yell na, muy Baye mu ndaw. Baye mu ndaw yaakaar naa ne tey su monsieur le maire Talla Diagne bu dee am xar jox ko Baye mu ndaw, yaakaar naa ni Thiénaba gépp la ko jox. Yaakaar naa ne kenn du ci gën a kontaan Baye Cheikhou Thiénaba, ndax képp koo xam ne Cheikhou Thiénaba la ci jamono si Ibrahima Seck ba ci Baye Alpha Mamadou ba ci ñi fi jaar ñëpp ba ci Baye mi fi nekk nii ñëpp, kenn ku ci nekk Baye mu ndaw liggéeyal na la. Kon yaakaar naa ni su monsieur le maire jëlee ab xar mu baax jox ko Baye mu ndaw, jox na ko ñëpp. Waaye nag maire yi mu ci xar yi dong de, xar yi ngeen gis nii dong, li maire def ci poche yi mu ëpp xar yi, maanaam li mu def ci poche yi maanaam moo ëpp xar yi. Am na ñoo xam ne bu leen joxee enveloppe bu ñu ko bee dana i waaw. Loolu nag yaakaar naa ni yàgg na ci moom. Kon ñi ngi ko ñaanal Yàlla daal lu man bu déwénee Yàlla ñu ko man ci bu dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di gërëm tamit waa réseau bu baax, nga xam ni lépp loo xam ne lu baax la ñoo koy tasaare. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di nuyu Alpha Sarr ak ñu ngi ko bokkal ñëpp. Talla Diop borom jinne yi lañ àndaloon, ki ci caméra bi sëñ Mor, sëñ Modou, sëñ Modou Fall boobu bu la wax Mor, Mor daa gàtt. Sëñ Modou Fall mi nga xam ne wax dëgg Yàlla nitu jàmm la, foo ko fekk day ree rek. Moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla liggéeyam yal na ci Yàlla def barke. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi, kon ni ngeen ko gisee rek, macha Allah, dégg ngeen kàddu yi am solo yooyu nga xam ni Serigne Mamor yëkkati na ko, muy teraanga ji nga xam ni moom la ñuy jox suñu baay mu ndaw. Teraanga ji nag képp koo ko gis wala képp koo dégg rek, di nga si am mbégte wante di nga si am contentement, ndax liggéey bi nga xam ne liggéeyal nañ ko mag ñi, wante liggéeyal nañ ko ki nga xam ne mooy Serigne Ibrahima Seck ak mag ñi mu ko bokkal yëpp, macha Allah. Tey jii nag ñu ànd ak njabootu monsieur le maire gi yëpp fa tabarakallah, ànd ak Serigne Mamour, Serigne Adama Diop ak Serigne Ibra pour andi teraanga ji, macha Allah. Du ko defee rek dañuy jox Serigne Mamour kàddu yi mu àggale ko, duñ pare jox góor gi mu ñaan lépp lu mu ñaan Yàlla na ko suñ borom nangu si dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke mag ñi. Jërëjëf.
Maaleykum salaam Seck.
Bu ma neexee ni maam, bu ma neexee ni baay.
Waaw, lu la neex wax.
Bu ma neexee tamit ni suñu xarit, suñu soppe. Li ma lay waxee, bu ñu neexee tamit ni taalibe Seexu Thiénaba ma Amari Ndaak, waaye taalibe Seexu Thiénaba maam Mor Talla Seck, waaye taalibe Seexu Thiénaba maam ma Dikke, taalibe Seexu Thiénaba bu maam Ibra Penda. Ku fi Seexu Thiénaba ku nekk rek, jëmm ji ñu fekk si nii liggéeyal la Seexu Thiénaba. Wax naa ko léegi ci taliba. Ñu ngi fii ci kër Baye Mun Ndaw. Bu dee Baye Mun Ndaw yaakaar naa ne Thiénaba kenn du ko laajte. Ñu ngi lay ziar bu baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér. Dafa am jënn jëmm joo xam ne nii dañoo yónni fii ci yow, muy doom ci yow, di taalibe ci kër Seexu Thiénaba, ñu koy wax Alaaji Taala Jaañ, doomu Baye Jibril Jaañ. Waaw, doomu Baye Jibril Jaañ ca Jaayaan moo ñu yónni fii ci yow.
Mor Sarr gaañoo.
Waaw.
Sëñ Ibrahima.
Waaw.
Moo dem doon ko jaale ji.
Waaw.
Ànd ak Juga Jaañ ñoom ak.
Waaw.
Kër sëñ Jibi.
Waaw. Léegi nag, léegi bi ñuy ñëw dañoo ànd ak Adama Diop mii. Cheikh Tidiane. Ndaw, ndaw, ndaw. Bi ñuy ñëw dañoo ànd ak Adama Diop mii. Adama Diop mii mooy premier adjoint maire Talla Diagne, mooy jàppale Talla Diagne ci liggéey bi. Ànd ak doomam ji Ibra Diagne, di xaritu ma dikke, waaye di xaritu sa waa kër yëpp. Ñu ànd ak Alpha mii di sama doom, ànd ak Talla Niass Diop. Délégation bi mënoon na ëpp li, ndax yow sa jëmmu jar na teraanga ñu leen ko indil, Thiénaba gépp dañoo war a ñëw. Lii nag maire Talla Diagne indi nag, yaakaar naa ne bu fekkee ne tey la ko indi tamit yéenam ëpp na lool ci yow. Ndax li tax ñun bi ñuy ñëw ñu kontaan ci, ndax la ñu dugg ci kër gi rek, maa ngi dégg jigéen ñi di wax ne ah, ñi de bett nañ maam. Loolu xol bu sedd la.
Yaakaar naa ne teraanga joo xamante ni dafa jóge ci Maire Talla Diagne ñëw dugg ci ko Baye Modou Ndaw. Yaakaar naa loolu Baye Modou Ndaw loolu moom da koo yelloo, da koo mérito. Waaw. Léegi nag Talla nee na, Talla nee na dala koo jox ngir Yàlla, waaye dala koo jox tamit ngir Seexu Thiénaba. Xool tamit ni ñi doon liggéeyal Maam Mor Talla Seck, ñi ci ëpp mën naa ni da yow yaa fi des. Waaye tamit nee na dala ko jox ngir sa njaboot gi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi, di ko jàppale ci biir, di ko jàppale ci biti, te kenn déggul ñu xeex, kenn déggul ñu xuloo. Nee tamit jox na la ko ngir loolu, waaye jox na la ko ngir diine ji. Nee na nag nga ñaanal ko Yàlla nag bu déwénee ak i déwén yu baree bare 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 bare, Yàlla bàyyi la fi ba ni mu ko yeewale Seexu Thiénaba mu nekk mu la ko yeewale nii. Ñun ñi nga xam nag ànd nañ ñëw fii nag, bi ni ñëw nag xar mu ne yóbbu nañ ko, xar mu ne yóbbu nañ ko, waaye xar mu gën a sedd suñu xol mii amul. Ànd ci ak sawarte ak mbégte bu baax a baax a baax a baax nag. Tamit nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla gën ko jàppale, gën ko taxawu. Ndax wax naa ko sànq fee ca daral ga ni waaw, nga jum joxe ju nekk ci Seexu Thiénaba la, ci Seexu Thiénaba Baye Assane ci la ko tàmbalee. Fee lañ fa yeb ci ay xar, kenn xamul ni mu toll, yëpp ko ci ay oto di jëm moom ci àll bi ak fépp foo xamante ni nii maanaam wëlëre mu nga fa ak taalibe mu nga fa. Wax naa ko sànq ne nii lépp lu mu joxe ci ay xar ngeen gis ko, li mu def ci poche yi ëpp loolu. Lu baax nag, am lu baax nag, bàyyi kenn andi ko fi la ko ñëpp fekk. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla lépp lu man ren bu déwénee Yàlla na ko mën lu ko ëpp. Xalaat yëpp rafet na, waaye xalaat bii moom bi mu génnee ñëpp ci kontaan. Yàlla na nga ko muurloo nag ci biir ak ci biti. Nee na mi ngi lay gërëm, di la doole tàllal loxo, nga ñaanal ko Yàlla tamit li mu yéene ci commune bi suñ borom bi mottali ko. Nee na tamit nag du fàtte nag président Macky Sall mi nga xam ni moom la ko Yàlla booleel, mu ànd ak moom di liggéey. Nee na fi jamono toll ci réew mi, réew mi li mu su gën a soxla dëgg mooy ñaan, te yéen ñii lu ngeen ñaan Yàlla na ko nangu. Nee na kon lu ngeen gën a mën a ñaan ci réew mi rek, Yàlla dolli fi jàmm, ndax jàmmi président mooy jàmmi askan wi, mooy jàmmi réew mépp. Ngeen ñaan Yàlla nag Yàlla dolli sotti ci ndox mu sedd guy, di ñaan ñi nga xam ne ñoo aji Màkk Yàlla yóbbu leen ci jàmm, delloo leen ci jàmm. Di gërëm ñu àndal ñëpp nag, ndax ñëpp rafetlu xalaat yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar waa kër gi, di ziar sama maam màggat yi fi nekk ak waaw jéggi ci kër gi yëpp di fi sëy. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di waxal daal moom ñi ngi sant bu baax a baax, di sant bi sa njaboot gi nga xam ne Yàlla boole nañu ak ñoom, boole ko monsieur le maire. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha Allah, ñoo ngi am mbégte ak kontaan ci sant Yàlla bu baax, di delluwaat di sant suñu wayjur wi nga xam ni macha Allah, di ñaan Yàlla yàggal ko fi ci barke Yonent bi, ndax lu war ci kiiraay ci njaboot rek ci wayjur defal nañu ko. Waaye ñu am beneen mbégte goo xam ni macha Allah suñu kilifa goo xam ni Yàllaa ko fi teg, muy Alaaji Talla Diagne, fa tabarakallah, monsieur le maire, mu yëkkati ay teraanga defal suñu wayjur. Teraanga bi nag njëkkul tey, ne yàgg na koo teral, amul fu muy dajeeg moom te du yëkkati teraanga jox ko. Nit nag su teralee sa wayjur rek, yow la teral, tabarakallahu. Looloo waral mboolem njabootu góor gi yëpp am ëmbal ko cofeel, waaye fa tabarakallahu di ko ñaanal Yàlla dolli jàmmam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanit bu baax a baax ñi mu àndal tey jii. Lii rafet na, neex na ci mboolem njaboot gu Baay mu ndaw njaboot, waaye rafet na ci mboolem koo xam ni xam nga taxawaayam moom ci yoonu Seexu Canaba, xam lam doon liggéeyal Seexu Canaba, waaye xam bët bi ko njaboot Seexu Canaba xool. Fa tabarakallahu, su ko Baay Taala jëlee teraanga ji jox ko, mboolem njaboot gi kontaan nañu, waaye ma naan Canaba gépp kontaan nañu. Fa tabarakallahu, ñoo ngi ñaan Baay Taala Yàlla dolli jàmmam ak suturaam. Sëriñ Adama Diop, ñoo ngi lay sant di la ziyaara. Ñun bët bi ñu xoole Alaaji Taala Jaañ rek lañ lay xoole, macha Allah, ndax ñi yéen jeeg mébét ji yëpp benn la. Fa tabarakallahu, kaddu gi may wax nag du sama kaddu, ndax man awma kaddu. Waaw, léegi lañ ma woo ca place ba tey ji su kër gi yëpp toogee, man la Yàlla dogal ma mën a yëkkati kaddu di wax. Macha Allah, looloo waral ñu leen di delloo kaddu yi teraanga. Waaw, ndax teraanga ji yëgeel xalaat bi rek dafa rafet, macha Allah. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Ki nga xam ne nag moo jiite délégation bi, Yàlla dafa dogal ni moom xolam rek xam naa ni maanaam lu mel nii maanaam yàgg na ci. Waaw, muy Serigne Mamour Seck. Yàlla dogal fa tabarakallahu Yàlla boole ñu muy ñu benn, ñu bokk menn maam, waaye woy juróom am fu mu tegoon Baye mu ndaw mi, te ñun ñu xam ci dara. Waaye ñoom ñëpp di njabootu Baye Serigne Talla Xaar ak njabootu Baye Ousseynou ak njabootu Baye Ndiaga, ñoom ñëpp kenn ku mu doon rek wàccuwaay boobu ngay xoole Baye mu ndaw. Ñun it looloo tax ñun it ñu fonk leen, ndax nit moom su xasee ba bokk ak yow, te it bokk gi mu bokk ak yow du nammeelam moo tax mu bokk ak yow, Yàlla moon la neex mu bokk ak yow, fa tabarakallahu ca mu rafetal ko. Kooku kat la nga mën a def mooy jàpp ko sa fukki loxo ak juróom. Moo tax njabootu Baye Serigne Talla Xaar ak njabootu Baye Ousseynou ak Baye Ndiaga, ñun noonu la ñu mel ci ñoom. Ñuy ñaan sëñ Mamour, yal na Yàlla yokk ay teraangam ci barke Yonent bi. Xam naa ni sawar na fépp, waaye ni mu ko waxee, Ni fii moom sawar naa fi. Loolu moom lu ñun ñëpp xam, lu ñun ñëpp xam la. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yokk teraangam ci barke Yonent bi. Li mu wax léegi ci Ibra Diagne, macha Allah, digganteem ak ñun ñëpp, ndax kër gi soo xasee jàpp kenn, jàpp nga ñëpp. Te digganteem ak Madické ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Macha Allah, Baye Talla wax naa ko ca saalam ni ko njabootu Baye Mu Ndaw man musuma leen a gis ci politique, waaye moom bi mu ñëwee ak léegi ma gis ni kon njaboot gi jóge ànd ak moom. Tey ji Madické moom ñoo ànd ci liggéey bi, macha Allah. Waaye ku mel ni Rouba Ndaw ci kër Mamour, moom it noonu la mel. Man mii ma xam ni fa tabaarakallaahu dafa am ci lu ñu nekk ñun, am lu ñu tënk, macha Allah. Waaye nag fu ñu toll ñoo ngi koy ñaan, ndax day am côté boo xam ne soo ci nekkee moomatoo nag di nekk ci campagne ak politique. Waaye daal suñu xol, macha Allah, ñaanal nañu ko ci, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla faj aajom ci barke Yonent bi. Li mu sàkku tamit ñu tëje ko ci góor gi te muy ñaan, am nañu yaakaar bu wér ni su ñaanee Yàlla dina ko nangu, macha Allah, ndax ci mbaax rek bi ñu gimmee léegi ci lañ ko xam. Te it macha Allah, yoonu Seexu Thiénaba jaral ko lu ne. Sëriñ Abdou Karim Seck day wax ni Baye Mu Ndaw bi muy ñëw Thiénaba, su départ ci kartan mën naa départ Thiénaba ba du taxaw, waaye mu ne li jar a sant Yàlla mooy dooleem jëpp ci yoonu nitu Yàlla la ko jeexal. Te it ku jël sa doole delloo ko Yàlla, macha Allah, am nañu yaakaar ni su ñaanee Yàlla, Yàlla dina ko nangu. Ñoo ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla faj aajo yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kaddu gi may wax nag mooy kaddu Modou mi, ndax léegi la ma woo ca place ba ma tëj daal di ñëw. Mooy kaddu Alpha Ndaw, mooy kaddu Madika, mooy kaddu njaboot geek di kaddu jigéen ñëpp. Waa kër gi daal sant nañu, gërëm nañu, bég nañu ca teraanga ji it Baye Assane Seck ngeen ko defal, ndax macha Allah Baye Seck ab xolam it gëm naa ni jël nam xar andil Baye Mu Ndaw. Kon su ko Baye Talla defalee, Seexu Thiénaba la ko defal, njaboot Seexu Thiénaba gépp la ko defal. Kon yàlla na Yàlla fay leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Adama, waxuma Baye Talla, waaye yéen ñi nga xam ne yéen andi teraanga ji, yàlla na ngeen yëg ak yokk ba faaw ci barke Seexu Thiénaba. Kaddu yooyu moo nekkoon kaddu yu Baye Mu Ndaw. Ñu ñaan laat waa réseau bi Yàlla dolli seen jàmm ak seen xéewal ak seen sutura. Julli gi yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Li ñu sàkku ci réew mi, sàkku ci dëkk bi ca muy jàmm, góor gi nga ñaan Yàlla dolli ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baye Talla Diagne daal aajoom yàlla na ko Yàlla gën a faj ci barke Yonent bi. Kontaan nañu, suñu xol sedd na. Wow daal ci kong dong lay yem. Te it macha Allah, lu àgg ca dëj dëpp ga wàññeeku dong lay def, te muy xol bu sedd. Suñu xol sedd na ñun njaboot gi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon sëñ Abdou Karim taxawoon ci ñun, waaye Baye Talla Diagne macha Allah taxawaay yooyu la taxaw ci ñun. Man bi ma feebaree woowuma ko téléphone, ñi ma gën a jege woowuñu ko téléphone, waaye moom moo yëg ni man damaa feebar, mu jëlee sëriñ fu sori, fay ko xaalis, mu ñëw seet ma. Bi ma seetee ba pare dafa delluwaat këram, ñëwaat andi bagage yi. Yàlla dogal na jëf guddi ga ma xam ne moom laa jëfandikoo bagage yi, ci la li ma daloon taab ko ci la bënn. Waaw, kon yéene ja rek Yàlla mën na ko nungu, macha Allah. Ba mu defee loolu, bi ñuy yëkkati teraanga di laaj sëriñ bi ni kon ñaa lu ñu lay jox, daani Alaaji Talla Diagne la ca war moom def na ko. Loola nag ku la fekk ci diggante boobu, looloo war a saa bi ma ko gisee man sama xel ci loolu rek lay dem. Waaw, nit nag am na foo xam ne su la fa fekkee dootoo ko fàtte, ndax ñun ay gor lanu. Te bi ci des it fa tabaarakallaahu ñàkkuñu taxaw, ñàkkuñu famille. Bi ci des ki ñu féeteel mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ku féeteeg moom ñàkkatoo dara. Waaye ñoom bëtug njureel la ñu Baye Talla Diagne di xoole, moo waral ku la defal lu baax nag sant ko ba ñëpp dégg ko. Yàlla na Yàlla dolli teraangam. Wax naa ko li ma junj léegi, cooti la Baye Abdourahim Seck andi Baye Mu Ndaw mi, andi ko ca mbooloo ma, ni ko ñëwoon ñu dem seeti seeti tool yi. Baye Talla Diagne dal jël kaddu ni mbooloo mi: Baye Abdou andiwul Baye Mu Ndaw rek ngir ngeen xool ko rek mu dellu. Baye Abdou daa bëgg seen aajo faju. Looloo waral maa ngi bëgg képp koo xam ne bëgg nga sa aajo faju, yëkkati teraanga ju bari joxe ni yéen ñëpp fekk leen ma. Teraanga jooja dong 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 dong, maanaam kuy njabootu Baye Mu Ndaw am nga beneen bët booy xoole Baye Talla Diagne. Waxuma laa yi ci topp yëpp, dafa am loo xam ne macha Allah daa yaatu, te it comme faneen ak faneen la ñu war a dem, macha Allah, dañuy ñaan daal yal na Yàlla faj aajo yëpp. Góor gi nga def ñaan, sa tàllal loxo yi nga ñaan incha Allah. Tàllal leen loxo yi. Amiin.
Déedéet, yow fi ni ñun dañuy sukk ci suuf. Ah, ma jubbanti ko waat sax. Bismillah, ñaanal aajo yi faju rek. Amin.
Amin.
Ah, man de man ne néeguma ngeen dem de.
Waaw.
Waaw.
Duñ dem. Juguñu fi.
Ñaanal leen, dañoo war a dem faneen.
Juguñu fi.
Amin.
Amin, amin, amin,
amin.
Amin, amin, amin.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon niñ leen ko waxee woon sànq rek, gis ngeen teraanga yi am solo yi nga xam ni monsieur le maire def na ko tey ji ñu jugee si kilifa gi, macha Allah, suñu baay mu ndaw. Bañ fa jugee, ñu ngi nii si adjoint ki nga xam ne moom moo topp si monsieur le maire, muy Serigne Adama Diop. Macha Allah, ngeen gis teraanga ji nga xam ni fa tabarakallah fi lañ nekk tiim ko nii. Monsieur le maire jëlaat teraanga jooju def teg ko si loxo Serigne Adama Diop, macha Allah, ñu rafetlu ko lool. Noonu rek la ñuy def, jox ki nga xam ne mooy suñu sëriñ, Sëriñ Mamor Seck, macha Allah, mu yëkkati kàddoom jox Sëriñ Adama mu wone mbégteem. Lépp lu mu fi wax rek, Yàlla nañ si jëriñoo si dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Mamor, kàddu gaa ngi si sa loxo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa maxfiratuhu wa ridwaanuhu. Yaakaar naa ni tey jii moom ñëpp dinañ am aw yiw, waaye tamit yaakaar naa nuyoo yi may nuyoo, yaakaar naa ni faw Yàlla dina ma ko fay. Li Baye Cheikh waxoon ni ku xamoon li ci dayab nuyoo, am ñoo xam ni gàmm lu mel ni gàmm nee na fu ne waaye tànt fa rek, ñii taxaw naan asalaamaaleykum, ñii naan wa aleykum salaam rek ba fajar jot, nee na yiw woowu kenn mënu ko fay. Kon baat boobu ak tiyaaba jooju, yal nañu ko Yàlla boole ñun ñëpp. Yaakaar naa ni bu Alpha Sall te tegee réseau bi, yaakaar naa tey wala suba, yaakaar naa ni ku daan gis teraanga ku ne di nga xam ni teraanga ngi soog a ñëw nag. Subaak léegi fu nekk ñu ngi fay dem dafa joxe ay teraanga, waaye bi ñu demee dem joxe ji teraanga yi, ànd ak premier adjoint maire muy Adama Diop mii, teraanga yi xam ne maire da koo jëloon doon ko jox ay nit, ba biñ fi ñu mujjee jóge léegi mu ci bàyyi mu ndaw, ñu yaakaar ni fa la ñuy yem, ñu ñëw ba ci daral gi nag fekk fi maire toog nag, ñu yaakaar dañoo war a ànd pour dellu dem ñibbi, mu ñu pareegu leen kat, ñun ko lu des, mu ni seen premier adjoint moo des kat, looloon bàyyi ba ngeen paree ma soog ko jox am xaram. Xar mi ngeen gis nii moom la maire jël jox ko sëñ Adama Diop mii, waaye nag ki war a joxe joxe na, waaye ki ñu war a jox tamit nag yaakaar naa yelloo na li nga xam ne jox nañ ko ko. Kii téye xar mi nii di ko raay nii mooy Ibra Diagne, di doom ci monsieur le maire. Yaakaar naa ni mbégte am na fu nekk, waaye mbégte mii mbégte mu gën a rëy amul. Ñëpp la ci seen xol sedd, waaye man mi yor wax, yor micro bi di wax nii, ak ki yor xar mi nii di ko raay nii, ak jëmm ji taxaw nii, benn xol gënu koo sedd. Waaye aada lii da nga ko mérito ci biir, da nga ko mérito ci biti. Lii yow da ngaa yelloo lu ëpp lii ci sa diggante ak maire, waaye sa diggante bi ak population bi. Kon su maire jëlee teraanga jox la ko, yaakaar naa ne ñëpp dinañ ci kontaan. Teraanga ju ne maire jox na ko ñu kontaan ci, waaye bii nag benn gënu ko rëy. Ñi ngi ñaan Yàlla nag suñu borom subhaanahu wa taala nii maire di séddalee, yaakaar naa ne yow maire ëpp lu xol, ëpp lu xol boo xam ne da nga ko séddalee. Tey nag nit li maire di wax rek, ku toppiwul kenn la toppe, te yow ba toppee jotee da ngaa toppe ñi nga war a topp ñëpp. Kon yaakaar naa ne bu teera teraanga jógee ci loxol maire tegu ci loxol premier adjoint maire Adama Diop, yaakaar naa ne képp ku seetaan lii faw nga kontaan ci. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na nga ko muurloo ak képp koo xamante ne nii bokk nga ko ak moom. Di ko ñaanal nag moom Yàlla, yow it moom tamit Yàlla doo lee guddal aw fanam, dool ko jàppale ba yéene bi nga xam ne yéen ko ànd di ko liggéey ci commune bi. Tey say xalaat du deñ mukk ci commune bi ci lu baax. Foo am xalaat yu rafet yaa ngi koy génne, fu lu baax amee Adama, Adama nga taxaw. Adama, macha Allah, ku xool sa xar kanamuk démb moo nekk sa xar kanamuk tey. Kon yaakaar naa ne tey lii moom da nga ko mérito. Bu maire jëloon daral gépp jox la ko Adama Diop mii, yaakaar naa ne ñëpp dinañ ci kontaan te xam ne da nga koy séddale. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën laa jàppale, gën laa taxaw. Di kontaan ci maire bu baax, wax dëgg Yàlla ñun moom kontaan nañ ci, waaye xam naa ne moom ku mel ni Gora Diagne bu ko déggee dinañ ci kontaan. Ñëpp ñoo xam ne nii conseil municipal la, xam naa ne buñ gisee lii moom dinañ li lii moom biñ koy def moom maire dañoo woon woo ñun conseil municipal yëpp ñu bokk ci joxe ko, ndax Adama yooyoon na loolu ci yaram ak tegginam ak dalam ak nungoo muñam. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën laa jàppale, di ñaanal maire tamit teraanga jum joxe ren bu déwénee Yàlla na ko ëpp. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf sëñ bi. Ba man li ma ciy wax rek, xam naa ne mënuma wax, moo tax sama xol dafa sedd. Defe naa ni lii teraanga ju toll nii bu ko maire yëkkatee jox ma ko, vraiment loolu moom awma lu dul di ci kontante, parce que tey ku ne xam na ren xar fi mu toll. Tey mënoon na jël xar bu yamambaay wala leneen jox ma ko, bu boobaa it dama ciy am mbégte, waaye bu jëlee xar mu toll nii Jël jox ma ko. Wax dëgg Yàlla, loolu moom bég naa ci, kontaan naa ci. Ba fi mu nekk nii, li ma bëgg a wax yëpp sax mënu ma ko wax. Moo taxoon ma ne na sëñ Maam Mor wax. La sëñ Maam Mor wax it doy na sëkk, waaye faaw ma toftal ci sama kàddu rek pour nit ñi xam ne vraiment bég naa, kontaan naa, macha Allah. Dañ koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla jàppale ko. Li mu bëgg daal moo ko xam, yàlla na ko Yàlla defal. Lii ñuy liggéey nag, ànd ko di ko liggéey, yàlla nañ ci Yàlla may réussite, incha Allah rabbi, ba ñëpp teg ci seen bët bu soobee Yàlla. Jërëjëf, kontaan nañu lool.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.